Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttalente ak sunu bokk jullit yépp, ñu gën a fab sunu tànk teg ko ci taqwallah. Bis bu nu Yàlla de moom, Yàlla na nu fekk nu gëm ko ci suñu pas-pas te daa ko jëfe ci suñuy cër ba ñépp xam ko. Rikk nañ fexe ba li dee di bette bette buy ñëw nanu fekk ñu doon ay jullit dëggantaan. Tomb bi ñuy fàttalante day jëm ci Alquran alkarim. Bokk yi, bi ñu demee ci Alquran mii wax ak nun ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi si, nga xam ne xamut laawaan, xamut waañaan, moom Alquran daf ñuy wax ne luñ la laaj, rawati nag lu jëm ci Yàlla, Yàlla ci boppam, yow neel coow laaji ko ku ca dañ kumpa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon: usjudu lirrahman. Ñu ne: wama Rahman? Yàlla da ko nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ida qila lahum usjudu lirrahman qaalu wama Rahman? Mu ne: arrahman soo ko bëggee xam, fasal bihi xabira, demal laaji ko koo xam ne pas-pasam dëgër na, mu ngi koy jëfee bis bu set mu ne ca. Bu yàggee ba yàgg, Yàlla dana ko wan tuuti lu mu rawee ñépp. Yàlla moomu nag moo wax ci Alxuraan ne Alxuraan mii fi nekk ñu yore ko, tam nekk ci àdduna bépp, bokk na ci ay kéemaanam yim lottuloo ñépp. Bokk yi, amul fenn fu jant bi fenk di soto doo fekk Alxuraan. Te jenn ji la ba fi mu tollu nii, jenn jee amul waañaan, amul laawaan. Tabaraka wa taala nee na yàpple na. Ñu mel ne dañ ko ne: ki nga yabal ku mu? Mu ne ku bàyyi koo fi moom Yàlla, di ak leer gu leer nañ, waaye boole ko téere bu leer nañ ay wax. Qad jaakum min Allahi nuur, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ci jublu, boole ko ak kitaabun mubiin. Kitaabun mubiin boobu nag, gannaaw sallallahu alayhi wa sallama ci melokaanu doomu aadama bi mu yoroon, am na fu muy tàmbalee dafa yem. Téere bi moom day wéy na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, di gindi képp koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmul suñu Boroom te di ko jaar ci yoon moom wax ko fa jaar. Su boobaa dana ko génne ci ak lëndëm, di ko gën a jëme ci ak leer. Ñu ngi mel ne ku jóge ci guddi, ku jóg fajar di dox, lu mu gën di dox, làmp yam yoroon di gën a ñàkk njariñ, ndax jant baa ngi bëgg a fekk. Te suñ taxawul, dana leen yóbbu fañ bëgg ak. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min alzulumaati ila annuuri bi idnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Suñu Boroom dellu wax ne Alquran ji, inna hada alqurana, mooy jii nga xam ne moom lañ yore ñun, yahdi lillati hiya aqwam, day gindi nit di ko yóbbu ca yoon wa nga xam ne moo gën a jub ci yoon yi, amut pakk, amut ay dëkk, amut luy tarxiisoo nit di ko daaneel. Su wàccut yoon wa, ëllëg pay gu rëy lay am. Waaye ku ca sikki sàkka, wala nga deng deng ca, wala nga dem ba yàgg nga defee ne yow àgg nga foo xam ne danga ko war a joxoñ, Yàlla nu Yàlla musal ca loolu.
Wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihati anna lahum ajran kabira wa anna alladina la yuminuuna bil axirati actadna lahum adaban alima. Yi ab jullit di gëm bu ca way wokk xuuri ko rek bàyyi wàlle na lépp. Bokk yi jëmmi nit ki mënoo ne ay reexam kese moo ma neex ci moom, mënoo ne ay gëtam ma neex ci moom, mënoo ne ni muy doxe. Nit ki soo koy bëgg da ngay bëgg léppam, ndax moom lépp a ànd tudd nit ki. Kon alxuraan moomu mooy benn téere ci kaw suuf boo xam ne li ko mokkal mokkalul benn téere. Fa gën a sori ñenn ñu nekk fañ nekk dañ naan fa sori si ñoom, feneen foofa gën a sori, waaye soo fa demee laaj ko ñu won la ko mooy bi nga xamoon fii ci réew mi kepp. Te lu ay at yàgg-yàgg ci ginnaaw it moo yàggaa yooya yoroon. Seydina Omar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxuraan ñii nit dana ko jàpp di ci dox di ci liggéey ba xëy bis ñépp di ko séen mu ne ca kaw te dutu wàcc. Waaye nag nee na nit dana ko def noonu ca lay doxee wàcc ba faw te dut kenn dutu ko séen. Inna allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin. Loolu ñu ngi koy gis ci suñ jamono. Moom rek lañ gis ci benn téere bu ñuy joxe ay neexali nangami million ci àdduna bépp. Bu yàggutoo rek fan yii rek am na ku dëkk ci wetu Tuubaa ñëw na yor ci aw raaya ak ya ko jiitu woon ak ya cay toppaat kanam la jëm. Mu ni su sa weesoog moom nag ci doye dal ko jël almet ak këyit taal ko mu tàkk. Waaye loolu da koy gën a siiwal, day tax nit ñi gën koo bëgg, day tax mu gën a barkeel. Ndax jëkkoon nañoo jaar ak moom foofu ca ay jamono yu yàgg ci réew mu mag moo xam ne benn waaye moo ko yëkkati ne kii feek teggaliwu leen ko jullit yi duñ mën ci ñoom dara. Am tàng xol bu ko ne ma gis mu jox ko ko mu xottite ko dëggte ko, mu ne ko dangay sonal sa bopp, nekku ci bibliothèque yi waaye ci dënn yi la nekk, ci dënn yi la nekk. Nit ñi dañuy dem di ànd ak moom di dem fu ñu jëm yóbbaale ko. Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma nee na ëllëg kenn ku nekk fa alxuraanam toll, fam ca toll, lam ca jàng, buy dem aljana, aljana ci toll noonu lañ koy jox. Ndax dañu ne ko tareel mu tari, su taree juróomi isib ci misaal am aljana ju tolloog juróomi isib, su dee fukki isib noona ba buy mokkal kaamil bi, ka ko mokkal ci di ko tari rek kit nag lu am solo la, waaye du tolloo ak ka ko mën a bind te du ko xool. Noonu la daraje di rawante. Yuqaalu li saaxibi alqurani iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Seydina Abdullah ibn Mas'ud nag nee na képp koo xam ne luñ ko laaj mu tontu ca, bu ngeen dee wëri ku yanu ay sagaram, bu ngeen ko teggee du ngeen ko gis. Inna alladi yufti nnaasa fi kulli ma yasaluunahu la majnuun. Mag ñi nga xam ne newoon nañ ci réew mi jàng ba am ci ñuy wooye ay tafsir, fasara alqur'ana tafsira. Bari nit ñooñ boo leen masaan laaj te naan négal ba ma seet ci téere, ba ma yërewaat téere yi ba xam, waaye tontu fa saasa déedéet néew na. Daal di cay teg ne képp koo xam ne laaj nañ ko lu mu xam na wax lam xam yam ca, su ca xamul dara mu ne yàllaa ko xam, xawma ko yàlla xam na ko. Ndax bokk na ci xam-xam bu set wécc, bu ñu la laajee loo xamul nga ne xawma ko, yàllaa ko xam. Man suila minkum an ilmin huwa indahu falyaqul bih, fa in lam yakun indahu falyaqul allahu a'lam, fa inna min al ilmi an taqula lima la ta'lam allahu a'lam. Ku ñu daan wax nag Alhaji Moustapha Guèye te nekkoon fii ci Sénégal di borom xam-xam bu lëw ab xam-xam, allahu a'lam daana ko firee yàlla daal moo xam, loolu moom li wér. Ndax a'lam day mel ne kii daa xam kee xam ko ko gën leen a xam, waaye moom dana yàlla daal a xam te mooy la wér.
Allahu a'lam, Yàlla daala xam. Bokk yi, bu ñu demee ci Alxuraan yi ci nit ñi xamut ba di ci tàndale bañ di leen ca joxoñ, ñaata nit lañ ñu ne gàññ gàññaaram te ñu ko bàyyi woon noona rek, ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ña ko fekke woon ba muy wàcc bàyyi ko na, ña ca topp topp ca ba suñ jamono. Suñu demee ci suratu Ali Imran, mi ngi tàmbalee ci alif laam miim. Alif laam miim jogo ji, ña ca amoon xam-xam lool ci Alxuraan, dégg arab lool, xam fànn yi ñuy dégg Alxuraan lool, ndax waxi arab la, buñ ca accès di naan allahu alam bi muraadi, Yàlla daal moo xam lim ci nam, wax nañ dëgg. Waaye da nga ci fekk muy wax ne Alxuraan boo ko ubbee da nga ca fekk aaya yoo xam ne day àtte mbir, xaraam na, dagan na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la tënkuwoon di xaraamal ak a daganal yam ca. Waaye nee na am na aaya yoo xam ne danga koy bàyyee nga ca xam rek ñu wax ca lañ xam, mooy taawil. Huwa allazi alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi uxra mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zayqun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah. Am na ku ñëwoon ci Alaaji Fallu, ab tafsir la woon, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah warraasixuuna fi l ilm. Alaaji Fallu na ko déedéet, waaw googu bokkut ak waaw gi naan ak waaw googu lam doon ca raasixuuna ja mooy li waaw nekk ci sallallahu, boo ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allahu, kenn xamut noo koy taawile ku dul Yàlla. Dal ne nag arraasixuuna fil ilm, ñi nga xam ne seen xam-xam sëxëñ na, yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina. Alif laam miim ak alif laam raa ak xaa miim yépp, buñ ko xamee buñ ko xamut, xam nañ ne Alxuraan ci Alxuraan la bokk rek yam. Buñ ko tënkee danañ fekk juróom benn alif laam miim ci Alxuraan yoo xam ne benn bu nekk la ca tege da nga ca dégg ne Alxuraan mii du ay caaxaan, du ay mbóorant, du waañaan, du laawaan. Boppu Alxuraan alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fiihi, laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Am na yeneen alif laam miim, alif laam miim axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Loolu lu cay caaxaan, mbaadu nit ñi dañoo jort dañ leen di bàyyi fii rek ñuy lekk ka naan ak tëdd ka nelaw rek, boole kook nag di tuddoo ak gëm Yàlla te duñ mas a tase ak benn nattu. Ma jotuñ loolu, buñ ko jortee juum nañ. Am na benn alif laam miim tilka ayatul kitaabi alxakim, suratu Yunus, akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum an andiri nnaasa wa bashiri alladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Ba mu àgg foofay caaxaan nekk fa. Am na benn alif laam miim mi ngi suratu Sajda, alif laam miim tanzilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil alamin am yaquluuna iftaraahu bal huwa alxaq min rabbika litunzira qawman ma ataahum min nadirin min qablika laallahum yahtadun. Foofa lu fa caaxaan nekke. Waaye am na ñaata alif laam raa mat na juróom, ñaata yu bari lañ, waaye su ma ko tënkee ñaata xaamiim bari na. Amu ca benn booy dem boo xam ne da nga ca fekk ay kaf nekk fa ak i waañaan wala laawaan. Alif laam miim saad, ñii taay di naan Yàlla xam lu mu ci jublu, wax nañ dëgg.
Waaye la ci topp, kitaabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tundira bihi wa dikra lil muminin. Foofa it caaxaan amul. Waaye alif laam ra tilka ayatul kitaabi alxakim, wax naa ko léegi. Am na alif laam ra kitaabun uxkimat ayatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabiir. Am na alif laam ra tilka ayatul kitaabi almubin, suratu Yusuf, inna anzalnaahu quraanan arabiyan laallakum taaqiluun. Am na alif laam miim ra, suratu Raad, tilka ayatul kitaab walladi unzila ilayka min rabbika alxaqu walakinna akthara annaasi laa yuminuun. Am na alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka lituxrija annaasa min alzulumaati ila annuuri bi idni rabbihim ila siraati al-aziizi al-hamiid, suratu Ibrahim. Foofay caaxaan nekku fa. Alif laam ra tilka ayatul kitaabi wal qur'aanil mubiin, suratul Hijr. Foofa moom moo ci gën a ñàkk caaxaan. Rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin. Bis dana ñëw ñi gëmutoon Yàlla wala ñu di ko joxoñ léeg-léeg dañ ne ngeen doon ay jullit dëgg-dëgg. Waaye zarhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihim al amalu fa sawfa yaalamuun. Bàyyi leen ñuy lekk ka naan ka bànneexu ci àdduna rek ak di mébat di teg, bis dina ñëw ñu xam ne lépp dëgg la. Am na beneen alif lam ra, déedéet, kaaf ha yaa ayn saad moo ca topp. Moom it ñi ko doon taawil dinaa Yàlla rek, allahu alam bi muraadi. Jéemuñu ko taawil, jéemuñ caa xam lenn lu dul noonu la ko yonent bi jànge woon, noonu lañ ko fekk, noonu lañ koy bàyyi. Dikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Waaye Taaha ma anzalna alayka alqurana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha. Loola it fenn luy niroog caaxaan nekku ca. Siiw na lool ne Seydina Omar sax moom lañ ko jàngal mu dégg ko, ca la tuube dugg ci lislaam. Waaye taasin mim tilka ayatul kitaabil mubin. Am na suratu shuara, laallaka baaxiun nafsaka alla yakunu muminin. Waaye taasin daal am na, mooy suratu Naml, tilka ayatul qur'aani wal kitaabil mubin. Am na taasin mim it, mooy suratul Xasas, tilka ayatul kitaabil mubin natlu alayka min nabai Muusa wa Firawna bil xaq li qawmin yuminuun. Kon boog ak a soree ak i laawaan ak i waañaan. Am na beneen alif laam miim boo xam ne àgguguma ca woon, mooy suratu ar-Ruum, alif laam miim gulibat ar-ruum fi adna al ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuun. Loolu caaxaan nekku ca. Waaye alif laam miim tilka ayatul kitaabi al-hakiim hudan wa rahmatan wa bushra lil muhsinin, suratu Luqmaan. Moom it la ca topp lépp wax caaxaan nekku ca. Foofa nag am na fu mu waxee ak ñun ci suñ jamono. Am na ñoo xam ne jumtuwaay yu bees yi xew léegi dañ koy jëfandikoo di ci réer, di ci réeral nit ñi. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxiduha huzuan ulaika lahum adabun muhin. Lahwa alxadiis, ku dem mën na ko laaj borom xam-xam yi lu mu war a doon ci suñ jamono. Waaye da nga fekk ci Alquran yaasiin wal quraani al xakim innaka la min al mursalin ala siraatin mustaqim. Foofa it ay foo nekk fa. Waaye saad wenn xaraf la moom, wal quraani di dikr bal alladina kafaru fi izzatin wa shiqaaq, la ca topp topp ca. Waaye xaamim it am na tanzilul kitaabi min Allahi al aziz al xalim alim, mooy suratu Gaafir. Waaye am na xaamim tanzil min arrahmani arrahim, suratu at-tafsir ñaan fussilat, kitaabun fussilat ayaatuhu. Waaye am na bu xaw a gën a gudd tuuti, bu xaw a toll ne xaa kaaf haa yaa ayn saad, xaamiim ayn siin qaaf.
Kadalika yuuxi ilayka wa ila allazi min qablik. Foofa it la ca topp lépp caaxaan nekku ca. Ma ngi wax ba ca kanam naan laa rayba fihi fariqun fi ljannati wa fariqun fi sair. Waaye am na xaamim wal kitaabil mubin inna jacalnaahu qur'anan arabiyan laallakum taaqiluun wa innahu fi ummi alkitaabi ladayna la aliyun xakim, mu surat az-Zuxruf. Waaye am na xaamim wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, mooy surat ad-Duxaan. Waaye am na itam suratul Jaasiya, xaamim tanzilu kitaabi min Allahi al-aziz al-xakim inna fi samawati wal ardi la ayatin lil muminin, foofee caaxaan nekk fa. Ak xaamim tanzilu kitaabi min Allahi al-aziz al-xakim maa xalaqna as-samawati wal arda wa baynahuma illa bilxaqi wa ajalin musamma. Duñ fi sax, dañuy woo ñun ñëpp ñu dajaloo benn yoon fi barab. Nii ñuy demee nag, ku defee ne demagut léegi daa juum. Nii ñuy demee lañ dikkee woon, kama badaakum ta'uudun. Waaye bis dina ñëw ñu dajale ñun ñépp. Maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma illa bilxaqi wa ajalin musamma. Waaye am na boo xam ne wenn xaraf la ni saad qaaf wal quraan al majid bal ajibu an jaahum mundirun minhum. Saar woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko xutba aljumaa, ba am na soxna soo xam ne ci diglu gi ñu koy diglu ci aljuma ji yonent bi di ca waxtaan, ca la ko mokkale. Waxuma waxtaan, di ca xutba laa wax, ca la ko mokkale. La ca nekk ci ay tiit, ca la sukuraata nga ca fa sawaray laaje, fa Yàlla laaje sawara ndax fees nga, mu naa ko loo ndax am nga loo ma dolliwaat, ca la nekk. Ma nga ca wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ba agsi wa jaat sakratul mawt, ba àgg ca maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ba àgg ci yawma yaqulu jahannama hal imtalaat wa taqulu hal min mazid wa uzlifat aljannatu lilmuttaqina gayra baid hada ma tuaduna li kulli awabin xafid. Waaye am na weneen xaraf woo xam ne nuun wal qalami la tudd, nuun wal qalami wa ma yasturuun, tënk na lépp. Maa anta bi nicmati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran gayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla xam lu mu jublu ci nuun gi, waaye li fekk xalima ngi bind di sëpp ci daa, na ngeen xam ne kii ngeen àndal xamu leen ko, xamagu leen ko. Waaye ku ko jàppe lu dul xéewal gu leen Yàlla yónnee, xamagu leen ko, dara jotu ko, kocc la def. Te sax li ne ci moom ci ay jikko nekkul ci kenn. Xam nga ñu ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa satubsiru wa yubsiruuna bi ayyikum maftun. Daan ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala fala tuti al mukadibin waddu law tudhinu fa yudhinuun wala tuti kulla xallaafin mahin hammaazin mashaa'in binamiim mannaa'in lil xayr mu'tadin athiim utullin ba'da dhalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin idaa tutla alayhi aayaatuna qaala asaatiiru al-awwaliin sanasimuhu ala al-xurtuum inna balawnaahum kama balawna asxaabal janna. Ku dem ci waroom xam-xam ñam del na leen laaj loolu lu muy tekki. Alxuraan day wax ak ñun ca la ñëwagul, ñun ñi fi nekk, wax ñu sañ suñ tey nu muy demee, wax ñu démb, lii démb la ko waxoon ak ñun fekke wutoon ñun. Waaye Yàlla nañu Yàlla dimbale ba buñ ca bokk. Ñi doon yëngu ci Alxuraan gëm ko, gëm na ci Yàlla bàyyi ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lañ xam lu mu doon ak lu mu luñ xamul lépp, nañu wéeru ca arraasixuuna fil ilm, ñoom la yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina. Dellu ca teg ne rabbana la tuzig qulubana ba'da id hadaytana. Yàlla boo jengal suñuy xel ak suñu xol ak suñu ngëm gannaaw buñ tegee loxo ci li nga xam ne mooy li wér. Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.